Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji, di leen wax aljumaa mubaarak. Comme niñ koy ànd ak yéen ci ajuma ji ju nekk rek ci ay tegtal yu ñu faral di ànd ak yéen di leen ko baaxe, te ñaara muy tegtal yoo xam ne yu ama am solo la, yu mat a jàpp la it. Tey nag dañ leen a dikkal tegtal goo xam ne ñaare bari na ñu muy dal, mën nga ne ñëpp lay dal sax, te léeg-léeg mu mën laa sonal lool wala mu mën a sonal sa njaboot, ndax faaw da ngay def ay pexe ngir mu dañ wala nga dem wuti ko la ko dindil. Te loolu mooy lan? Mooy fot. Fot wala boog koo xam ne dafa yax da koo galan. Yaar yëpp ci la baax. Koo xam ne dangay lekk ba ci yàgg ak yax galan la, moo xam yaxi jën la, moo xam yaxi ginaar la, moo xam yaxi ndawal la. Bari na ñu muy dal, rawatina ñi nga xam ne ndaw kundaa yeeg ñi sant jàlloog, xam ñoom ñaare buñ téemay bool bi duñu ànd ak seen sago, yu mel noonu da leen di faral di leen dal lu bari. Kon nag tegtal boobu lañ leen indil tey jii. Koo xam ne yax galan na la, wala boog nga fekk ko yax galan ko, su boobaa da ngay wut kaas nga def ci ndox ba mu toll ci digg bi rek. Bu ko defee baat yi ma lay bëgg a wax nag nga ciy jàng, muy bismillahi xalban yahiban, bismillahi xalban yahiban, bismillahi xalban yahiban, ba muy juróom-ñaar yoon. Bu ko defee nga ëf ko ci kaas bi. Su ko defee nga jox ko ko mu naan, mu desal ci tuuti, li ci des nga raay ko ci baat bi. Ñaare boo ko defee benn yax gi dana génn wala boog yax gi dana jàll. Yaar yooyu moom benn la ci benn dana ci am incha allah. Bu fekkee jàll na ci biir bi moom, mbàq gi dana ko togg, wala boog dana génn ca ginnaaw, wala boog nga gis ko mu wàcc mu génn, yax gi génn. Lii ma lay jox nag lu wér a wér la, ak yi ma la mas a jox yépp sax, ñaare boo ci def rek da nga dajeeg moom incha allah. Ndax comme ni ma la koy fàttalee, ñun duñ joxe loo xam ne duñ ko jëfandikoo, wala boog duñu di xalaat rek di joxe. Déedéet, lépp luñ la jox njariñ lay doon incha allah. Loo xam ne boo ko dee jëfandikoo danga ci mën a dimbali ci sa bopp, danga ci mën a dimbalee. Li ma lay fàttali saa yu nekk nag, bu fekkee danga koy defal kenn, na teg dara sa loxo, ndax ñaan la, te ñaan weexal da cee baax. Moo tax ñu tudde ko albayaad, day leeral. Ndax bari na ci yoo xam ne xeeti faj yoo xam ne soo koy def te weexaluñ la, yow sa jëmmi bopp mën nga ci am gàllankoor, maanaam la cay lore mën na wëlbatiku dal sa kaw. Bu ko defee weexal googu nag day weexal ñaan gi ba nga xam ne da koy naax saayal. Moo tax ñu tudde ko albayaad. Loolu it nanga ci bàyyi sa xel bu baax. Koo ko defee dina dindi dara teg dara sa loxo. Loolu it bokk na ci di lay dimbali, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni laa darara wala diraar, bul lor kenn waaye yow tamit bul loro. Kon ñaan ci boppam moo baaxoo loolu. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci ajuma ji, doo leen ko ziyaara. Ma lay fàttaliwaat bu baax a baax nag ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum.